Déggoo li ma la wax, man moom Wally problème bu mu am, moo xam moo tooñ moo xam tooñu, ci côté lay nekk. Wax dëgg Yàlla, dëgg rek la Yàlla bëgg, sama waay la.
Am na benn message boo xam ne dama koo lire, ma dellusiwaat si. Adamo da koo téye otage, muy lu ma jaaxal, ma capturer ko dugal ko. Ñu ngi ko def ci benn vidéo boo xam ne nii yow la ak ki nga xam ne muy King Saliou. Loo ci mën a wax?
Non, King sama waay la, King sama xarit la, King amul fu mu ko téye. King musuñoo.
Mais Adamo, yow dafa am benn baat boo wax. Loo wax dëgg la. Loolu nga wax, man lu ma wax dëgg la, ba jaral la nit yëkkati xaalis jox la, nga wax ko ci live ne 1 million la la jox, teewul ne yaa ngi sàmm sama kàddu naa ne man nit ñi buñ dofee ba jox ma, sa baat la, sa wax la, nit ñi buñ dofee ba jox ma, ñoom la, waaye ñoom comme ni lañ bëgg ma waxal leen, waaye la ma waxoon jugewu ma ci. Kon mooy ne sama 1 million dama koy lekk ba pare, waaye du tee ne ma wax leen dëgg ba xam ngeen ko.
Waaw, parce que noonu dëgg bi ñoom ñoo la ko gën a xam, maanaam ñoom xam nañ dëgg bi bu yàgg.
Waaye mais dëgg boobu foofu ñëw ma fa de, dëgg boobu nga wërbatiku ñi ñëwaat ci live bi nga xam ne ni defoon nga ko, nga ne yow King Saliou, dinaa la wax ni nga xam ne noonu la mel. Adamo, est-ce que loolu nit ngay xaytam?
Waaw.
Nit dana def loolu, c'est-à-dire xaytam ak loo ko mën a xamal ci àdduna, nga jël lan ko xamal noonu, may ma rek pareegu ma, nga xamal ko loolu, nga xamal ko muy sab xarit, muy nga xam ko ñëpp. Te nag dafa am ñaar, benn bi nga bàyyi ma wax ko, benn bi mooy ki nga xam ni muy King Saliou. Nit boo dee xaritam, King Saliou mu wax ne Adamo mooy xaritam. Jàpp naa ne nit war ngaa sàmm sa xarit boobu ba lépp loo xam ne nii yaa ngi ànd ak moom, nga koy di ànd ak moom, nga ànd ak moom ci dëgg. Muy benn. Bul ko def kuubaa. Bul wàcc ci suuf di def yenn yi, loolu baaxut. Nit boo ànd ak moom nga ànd ak moom, boo bëggatul ànd ak moom ne ko diw bëgguma ànd ak yow. Waaye tamit nit doo am sa xarit nga xamal ko lépp ci àdduna, buñ ko xamee yow yaa tax. Tey nga xamal ko la nga xamal, tey nga ne ko tey la ma la xamaloon yépp tey dinaa ko wax bu subaa. Jàppoo ne nit kooku dina tiit ci yow? Est-ce que tamit lu baax la?
Non, ñoom xam nañ sama comportement. Ñoom xam nañ ne Adama day kambiyaare, day sensé prensa yi, mais Adama ni muy mel noonu ci réellement ci comportement bi vite fait la noonu rek, maanaam loolu moom mooy kiyam, ndax man du may damay réagir ci saa si, mais au fond du cœur nit ku baax la, nit ku baax la ci ñoom, te xam nañ fi ma leen teg. Képp kuy dugalanteeg Adamo xam nga Adamo, ñoom xam nañ sama jikko de, xam nañ man maay kan, xam nañ ni ma mel, looloo ci am solo.
Kon tempérament bi nga am, jàppoo ne yow kii la ci yow, ni ñu koy wooyee, lu lay handicapé la ci lu bari ci looy def.
Waaw, maanaam lu may arrivé lu bari la nag loolu. Loolu moo loolu.
Te gis naa la ci live am ñu lay woo naan la Adamo Adamo te doo bàyyi.
Waaw, par exemple saa yi nag nit woo ma sax ma bàyyi, mais du yomb daal. Léegi nag loolu la Adamo war a liggéeyaat tuuti rek, maanaam bu amee ay nitam ñu am problème wala dara, du ñëw di wax ci live wala muy réagir si saa si, te mën a wàcc si suuf, woo leen téléphone wax ak ñoom rek la ko ci suuf. Loolu la rek, mais dina améliorer léegi, loolu du problème. Mais ñoom xam nañ ko, xam nañ sama jikko, loolu du problème, ñoom xam nañ sama jikko, mais nag samay gars yi nan samay xarit la.
Adamo, nan nga mën a jàppee nit mu fay la xaalis ba pare nga xawi suturaam ba pare wëlbatiku tee sa waxu bopp mooy sa am na ku ma gis sax mu def benn vidéo boo xam ne nii ba ma ko déggee dëgg rek la wax, te yaakaar naa sa xarit la, mën naa koo teg. Non, ci TikTok bi la, ci TikTok bi la. Déglu naa ko tey ci suba. Mais waxu dëggu la wax, wax bu am importance, moo tax lu ci bari ma ne naa ko teg tey.
Kan na ba pare, ndax am na ñoo xam ne kenn du leen may.
Non, man xam naa yow Adamo sant toogal xamal ne man non, man jàppal ne lépp lu may def xam naa lu tax ma koy teg, parce que man du ma teg saaga, du ma teg yukki.
Góor ñu bëri Sénégal dañ lay fase fase say doom. Y a beaucoup de mamans célibataires au Sénégal.
Non, du bii.
Xamante ne sa réussite, ça dépend de personne, ça dépend que de toi. Ma ne sa réussite ci yow kese la dépendre, bu ko yaakaar ci kenn.
Non, attends.
Démb en live, Baye Ndiaye dafa fay Adamo 1 million de francs CFA pour mu changer.
Yaa ngi dégg Adamo?
Waaw.
Rumeur yu commencé woon di daw à son sujet.
Mais bu nekkoon Betty kese ak Betty kese, il s'en fout complètement. Parce qu'au début, histoire bi dafa ñëw sur TikTok. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a laissé tout le monde charger la fille. Adamo dafa jël cas bi comme ni mu koy defee, loolu c'est pas nouveau, di ci wax. Mais ñoom, ils ont rien dit. Il y avait des rumeurs qui circulaient sur la fille. Tey sa jabar la, sois un gentleman. Am na rumeur yoo xam ne booy daw, yow kese yaa ko mën a laver. Da ngay génn nga défendre sa jabar, même si c'est ton ex-femme, da nga ko war a défendre. Mais comme ay rumeurs commencé nañ di daw à leur sujet, moom ci ay famille tamit, c'est là qu'il a payé Adamo 1 million en live en direct pour mu changer version. Et auparavant, Adamo njëkkoon na def ay vidéo, joxe version bi, expliquer c'est ce qui s'est passé. Adamo lu mu def? Encaissé 1 million, voilà, changer version en live, jël nit ñi leen wax leen lu baax ci Baye Ndiaye ak Betty ak famille boobu noonu. Et donc les gens, c'est ce qu'ils ont fait. Bi mu paree, dafa defaat ay vidéo, wax leen ne première version bi, li ma wax yépp mooy dëgg, damaa changer version parce que dañ maa fay. Xanaa du loolu mooy waaye di.
Li mu wax ni Adamo dëgg bu wér péng la. Te man li ma ci jaaxal mooy ñoom xam nañ ne ba nga ko defee ba pare, xam nañ ne yow li ngay wax, lu waral nga bëgg sàmm sa kàddu googu te nga waroon bàyyi ci biir ne comme que fay nañ la nga sàmm sa kàddu boobu.
Waaw. Mais parce que man ay nit ñoo may seetaan, ay golo seetaanul ma. Nit yi may seetaan nag dan ma toppee sama dëgg gi ma nekkee ak sama bëgguma lu yàq sama crédibilité. Mais ñoom, le fait que ñoom ñu bomax la rek nga yàq sa crédibilité ci noonu, mais loolu du gratuit, du ma ko def gratuit loolu parce que crédibilité dafa cher.
Kon yow da nga bëgg wax ne sa crédibilité bi moo la gën a junni yoon 1 million. 1 million la fay, fay nga ko pour nga changer rek lan la wax noonu rek nga ne naa ko wax man, parce que seetaan sa live, damaa reetaan bay bëgg dee, envoyé naa la sax message, damaa reetaan parce que dama dégg nga ne
Non, naa wax naa ko wax vite fait rek. Betty dafa baax, comme que noonu lañ ko bëggee, ku baax la, ku yaru la, deful dara, Moussa Ndiallo, jigéen ju mën góor la, Baye Ndiaye ku baax la, jeex na. Pare pare nga ci. Nga demaat nag si sa vie normale, expliquer leen ni mu demee carrément, ñu comprendre. Ma ne Sénégalais yi amuñu ne boo parce que samay waay lan dan may seetaan, loolu moo tax quoi. Man bañ naa ba sonn sax de, mais ki ma lay waxal sama papa boobu bu ma wowuloon.
Fàtte, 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 fàtte.
Waaw, du ma dugg ci yooyu sax, mooy loolu. Noonu la demee rek.
Man de Adamo.
Waaw, affaire de intelligent la rek. Comme que yow boo nee Betty daa baax, Baye Ndiaye daa baax, ay gor lan, nit ñu baax lan, nga am 1 million léegi, loolu baax na. Am na ñuy liggéey ay weer mënuñu ko am, loolu day problème. Mouhamed, yow boo ma joxoon 1 million ne ma waxal sama jabar daa baax, ma wax ko léegi. Nit ku baax la, ku yiw la, ku mën a jaamu la, junni julli Yàlla, léegi ma wax ko, du problème. Loolu amul problème, Mouhamed. Waaw, man Malick Naar daf ma daan jox 2 millions pour ma wax rek Amina Poté kenn du moom, jigéen ju mën góor.
Adamo, Adamo, bàyyi, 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 bul tudd.
Waaw, comme noonu exemple laa la jox rek.
Ah ah.
Waaw, exemple la rek, loolu du problème.
Man nag jàppale ne question, man du ma koy poser ay question ay cas moom dina def live am léegi nii. Boo paree ngeen dem seetaani ko yéen ñëpp. Man wax dëgg Yàlla waxu cas du ma ci dugg parce que waaw, dem leen ngeen seetaan ko après. Mais Adamo, tey boo doon tey digal laa wax de, conseil, tey man yow laay laaj conseil ngay jox nit ñi nga xam ne nii dañuy indi, bon, xam naa ne amul benn njariñ parce que dañ koy continuer di ko def. Ñi nga xam ne nii tey dañuy toog tey di wax, c'est-à-dire ci tëru nit, jàpp ci tey ma jàpp ci tey Adamo, ma jàpp ci yow, di wax ci yow, di wax ci yow, di wax ci yow. Est-ce que wax ci yow daf may jox dara man? Est-ce que du ma tàddeel?
Waaw, dalay ñoom wax naa leen ba tey ñu def seen vie. Li Adamo di def, Adamo la intéressé. Yéen fexe leen li ngeen di def. Mais ñoom danoo jàpp ne buñ tafee Adamo, salaamaaleykum gars yi, Adamo di nit ku baax, nit ku bon la, toroxal na Betty, toroxal na Baye Ndiaye, état dafa war a jóg ci moom, injustice, ana loi lu muy xaar, président lu muy xaar, ku bon a ngi nii, kenn waru koo seetaan. Nit ñi dañuy dem. Déedéet, bu ma coupé taal léegi léegi mu ma 30 000 personnes. Kon doo noppalo loo ci mën. Ñi ngay waxal dégguñu la, dañuy commenter rire naan la merci beaucoup, mais ñooñu di la waxal merci ak di la encourager ñooy ñëw ci live fu Adamo toog di seetaan. Lii kay maa la ko wax, kenn mënul ci loolu dara. 2019 ba tey nit ñaa ngi koy def. Chaque jour Yàlla day gën a yokk nit ñi, day gën a yokk, day gën a yokk, day gën a yokk, day gën a yokk. Doo noppalu, noppalal sa bopp. Fi Yàlla moo fi nekk te xale yi ñoo bëgg Adamo. Man sénégalais yi ñoo ma bëgg. Bul fàtte na man Burkina ba seetaanu ma, congolais seetaanu ma, guinéen seetaanu ma, malien seetaanu ma. Man ñi may seetaan ay sénégalais lan, duñu ay xëti, duñu ay animale, ay doomu aadama sénégalais dëkk ci réew mi, yeewoo ci réew mi, ñooy seetaan Adamo Boss tey léegi.
Nga ne ñooñu nan arrêté di seetaan Adamo parce que di nit ku baax. Dégguñu la, faalewul la. Man na la commentaire merci nag, très bien, bravo. Bu ko ñëpp defoon, ñu naan la bu ko ñëpp defoon doom ko seetaan. Bu ma taalee ñoo fay jiitu. Lu ci waay man dara la ci waay mënul, noppalu leen. Waaw, loolu de mooy sama conseil, bañ a waxati ci mbiri Adamo. Waaw, conseil baa ngi noonu, sëñ Mouhamed.
Ah Adamo, li nga wax noonu léegi nii dafa am loo ci wax. Nee nga ñoom jàpp nga ne sénégalais yi dañ maa bëgg, man la ñu bëgg ndax lu ma def ñoom ñu ñëw.
Waaw.
Jàppoo ne yow la nga wax, la ngay wax moo leen intéressé, loolu lañ bëgg que yow.
Waaw, maanaam man la ñu bëgg, man ci boppam la ñu bëgg.
Non, yow la ñu bëgg wala la ngay wax moo tax? Boo bàyyee la ngay wax, yaakaar nga da nga continuer, da lay continuer di la bëgg ba tey.
Non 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 non, déglu ma, man la ñu bëgg. Man bu ma taalee live taj, maanaam ku nekk dafa am looy bëggee Adamo. Ñii kaa yi moo leen fi indi wax yi may wax. Ñii kanamu Adamo gii, buñ gisee kanam gi rek kontaan nañu, toog jàkkaarloog Adamo rek ñoom bëgg nañ. Ñii bu Adamo di fecc, maanaam di muy def di lambax lambaxi nii di fecc ay waali rek bëgg nañ. Ku nekk dafa am looy toppee Adamo. Ñii kaa lañ ko toppee, ndax sama live am na ñoo xam ne tey jii bu ma demee ba commencé saaga ndey dañuy génn, ñooñu dootu leen gisanti. Léegi ñi bëgg saaga ñoo fay des. Su may wax ci Yàlla ak yonent bi, ñi mu arrangé ñoom ñoo fay toog. Ñi nga xam ne ay kaa lañuy topp ak saaga ndey dañuy dem. Ku nekk ak na nga koy toppe. Bu Adamo di së ñi sëy intéressé ak Adamo li muy def ñooy toog, ñi mu arrangé wun dañuy dem. Public Adamo moo yaatu. Ku nekk ak ni ngay toppee Adamo. Ku nekk maanaam yow Adamo li nga koy toppee. Loolu mooy problème bi, foofu la nekk. Moo tax nit ñi bëri.
Adamo, mentalité bi nga am ba yow xanaa doo lire commentaire?
Non, du ma liir nag.
Amoo jotam.
Non non non, du ma liir. Fan saa yi ma dugg ci ni rek génnaan, mais man commentaire du ma def dara. Moo tax man commentaire u négatif yëpp musuma tëj samay commentaire. Ñi ma xam ñi xam nañ ma. Damay ubbi rek bàyyi muy dem.
Mais Adamo, sa faiblesse bokkul ci bañ ko wax ci yow.
Ah,
Sa faiblesse bokkul ci bañ ko wax ci yow, parce que dama seetaan benn live boo xam ne nii live la contre live.
waaw.
Adamo, saa yoo ko tuddee rek daw na dugg ci live bi. Et yow dinaa nii, yow dinaa naa yow kay lii nga ma def.
Waaw, parce que waaw, non, parce que ñi lay non non, ñi lay man ku kan mooy nekk ci réseau yi te kenn du wax ci yow?
Est-ce que loolu du faiblesse ci yow?
Dañuy wax ci yow. Ku ma sosal lay bañ, ku ma waxal loo xam ne defuma ko. Mais tant que yaa ngi am ci li ngay wax dëgg, ci li Adamo di def rek baax na. Inventé kay laay bañ, looloo may merloo. Adamo dafa sàcc, andil preuve bi. Adamo moo def nangam, andil preuve bi. Wax naa la lu nit am ci man, man doomu xaraam laa ko ñaf ndeyam laa man.
Adamo, bàyyi saaga yi.
Waaw, may ma ñëw man.
Am na ñu may seetaan moo tax. Am na ku may seetaan.
Waa dëgg la. Man bu ma kenn suturaal sama àdduna, lu waaye am ci man na ko génnee. Yàgg naa leen ko wax ba tey, dañ may inventé ak di ma sosal rek, duñ am dara ci man, ndax man sama vie nekkul ci réseau yi. Lu waaye xam ci man maa ko wax.
Ah, parce que léegi sànq wax nga ko, lépp loo xam ne nii sa vie indi woo ko ci TikTok bi, ñoom ñoo ko fi indi. Te ku fi indi sa vie di ko jox Adamo, hey Adamo dafa wax na la dëgg. Et Adamo, dafa am loo xam ne nii dama ko bëgg laaj, mooy dafa am par exemple tey bu ñu doon wax Yella,
Incha noonu la dem. Waaw
bugguma tudd tur, mais loolu ci wàllu politique la rek bu ñu wax ci nit ki mooy.
waaw. Ahmed Cissé mii signé naa moom contrat tey un an, un an yoo xam ne daf may fay sama xaalis chaque mois, may publicité ci Andala Buri ala def vidéo.
Ah, gis nga li ko waral, xam nga mooy lan? Parce que visibilité bi nga am la, parce que moom day jaay yëfam te bëgg na xam ne da ngaa bëgg visibilité.
Cissé tey
Man mii su ma doon jaay oto su man.
tey dafa continuer sama waa ji borom Andala Buri. Kon fi mu toll nii jàpp leen ne Adamo mooy sponsorisé maanaam li nga xam ne moom mooy Andala Buri ci ay live fam, waaye tamit ci ay vidéo am.
Ah, kon jeex na. Kon loolu mooy benn. Deuxième bi mooy Adamo, li ma jaaxal mooy ñooñu ci boppam xam ne am nga visibilité boobu, ñi war a jël seen dund teg ko sab loxo. Mooy la nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax muy yenn cas yi ngay wax, man bëgguma di turu kenn fii, mooy yoo xam ne ni ci yooyu nga xam ne ci biiru nit, këru nit la, ñoom ñu teg ko say loxo.
Non non, baaxul sax.
Yow bu boobaa yow lan ngay yëg?
Man damay jàpp sama mbiri bopp que ñoom dañoo ñëw pour jox ma information. Ñoom dañuy jàpp ne information bi dañuy gaawantu jox ma ko, man ma njëkk koo génnee que média yi wala télé yi. Moo tax man ku dégg say tas na ci man la ko déggee. Moo tax gars yi di gaawantu ci loolu.
Léegi nag bu ñëwee man lin ma wax moom laay dem wax ko, te man ñi may wax ci biir kër gi la ñu nekk. Man junj naa ko, wax naa ko, nee naa ko ñi may wax ñi ngi ci biir kër gi toog di lekkandoog yow, di naanandoog yow, mais du ma tudd tur.
Mais Adamo, loolu du jaxase kër. C'est-à-dire yow nit man ma wóolu la wax la dara nekk sama kër nga nit ñi waa kër gi xam ko, nga ne ma ah man de du ma wax kan la, waaye am na koo ko wax, kon nit ñi dañuy jàpp ne kër gi am na kenn ku ko ci wax.
Waaw, mais kër googu ba kër yooyu bu dee yenn kër yi ban jaxasoo yàgg na, dañuy am problème ci seen biir, am ay rivalité, kër yëpp la am. Waaw, am ay rivalité, am ay problème, ki yàkkamti ki am problème mu génnee ko, ki yàkkamti ki la nekk ci naqar. Maanaam kër yu bari da ngay gis mbëggeel gi nii rek, dañoo bëggante, dañoo jàppante, mais buñ sañoon kenn ki dee, comprendre nga? Mais loolu fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi, loolay àdduna. Mais man mi sama famille am na loolu.
Mais Adamo, damaa gis ne tamit yenn journal yi ci benn côté mooy ne keroog, parce que dëgg boo ci amee wax ko, mooy dama gis ne yenn journal yi dañuy jël sa photo. Par exemple bu yàgg ba dañ doon ko def El Hadj Diouf en temps 2002, Youssou Ndour dañ koy taf El Hadj Diouf, ñu jël taf ko, même boo liiree journal ba mu jeex sax doo ci gis lañ wax ci El Hadj Diouf. Mais démb ak keroog fan yee passé tamit dama koy gis ne tey bu ñuy wax dara dañuy jël sa photo def ko ci journal. Mooy keroog bi ñuy wax waxu saagakat yi, c'est vrai que yow da ngay saaga, mais moom li mu doon wax mooy ñi nga xam ne nii dañuy ci wàllu politique ñay saaga la ñu wax. Et donc yow bokkoo ci ñooñu, ñi gis na ne dañuy taf say photo. Te bi ma xoolee article bi bari na lu baree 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 bari, gis naa ne dañ koo aimé partagé ko. C'est-à-dire jàpp nga ne ni dañ koo def parce que xam ne ni yow da ngay joxe buzz wala ñoo wala dañ koo def noonu rek, mais yow la ñuy waxal, waaye xam nañ ne waxu noonu yow bi ñuy wax loolu ci assemblée bi.
Benn, dañuy jaay seen produit, parce que déjà nga jël Adamo affiché ko ci benn titre, ñëpp di gis kanamu Adamo rek, jàppale di nga am vie. Képp ku ma mas a taf ci TikTok bi, boo duggee ci ay vidéo am yépp yi mu ma tafee moo ci ëpp ay vie. Sama jëmm la nekk. Man YouTube damaa reconnaître, Google damaa reconnaître, TikTok damaa reconnaître, kanamu nit ki lan reconnaître. Boo ko affiché ci miniature taj vie yi day bëri. Léegi nag ñoom loolu lañ ci wut ak bëgg ci ay commentaires yu négatif yuy ñëw ci man, parce que man gars yi buñ la tafee rek, buñ nee Adama saaga kat ko, ñëpp da naan waaw, parce que Adama sonal na nit ñi, Adama sonal na Sénégal, Adama la jël na Sénégal. Comprendre nga? Man Mouhamed, foo ma taf ci say produit da nga koy jaay, foo ma dugal jar, moo xam image bu bon laa yor, moo xam bu baax, mais ñoom arrangé naa leen ci li may wax, ñoom ci la ni fayee ko, ñoom waa YouTube bi arrangé naa leen parce que visibilité bi nu bëgg sama jëmm ji moo leen koy may. Kon Adama moom beneen affaire la, bañ ko nga ñàkk ko bañ, Sénégal moom beneen affaire la.
Adamo beneen affaire la. Ba tax Adamo ñi nekk ci tànkoor et ñi gis ne TikTok bi lu ci bari lu bari changé wut, mooy saaga ndey, mooy kaay, lan moo ci sa xalaat?
Mais ku nekk ak ni ngay dunde rek. Bu fekkee ñi ay saaga ndey moo leen neex ak yooyu, nan saaga. Après bu nu deewee bàkkaar bi ñoom ak Yàlla la, malaaka yi ñu ngi leen tiim, ñi ñaara ngi fii, kii baax na, kii bon na. Boo saagaa kii ne xaaral ba xam dina wax astafirullah ma effacé ko, kii day yàkkamtee bind parce que nekkul malaaka bu kii. Léegi nag kooku diggante moom ak Yàlla la. Koor gi dafa yaatu, ñii dañuy déglu Oustaz Sall, ñii di déglu Oustaz Tafsir Gaye, ñii di déglu Oustaz Modou Fall, ñii di déglu Oustaz Mouhamed Mbaye. Ñii nag moom ñoo ñëpp intéressé wu leen, waaye Adamo rek leen di déglu, moo leen intéressé. Léegi nag ki Adamo intéressé day ñëw ci moom, ki bëgg a topp Oustaz Tafsir Gaye dafay dem. Pourtant ci weeru koor la nekk, maa ngi nii di live ak yow di waxtaan. Bu Modou Fall mii di wax ci diine bu taanu doom 1000 personnes, kii kay maa la ko wax.
Non, foofu naa fa ñëw, foofu naa fa ñëw. Mais Adamo, balaa may ñëw foofu, non, naa ñëw si foofu parce que man dama am sama benn xarit boo xam ne nii Moustapha Niang la tudd, day def live. Ma gis na ni buy def live 125 personnes moo fay nekk, man maay 25e personne ba. Et waxtaan rek lay def, waxtaanu diine, ñi koy laaj muy question. Adamo, boo defee yow 41 000 personnes ñoo lay seetaan wala 10 000 et quelques personnes boo waxul dara.
War na ko ëpp sax bu dee sama tàngoor wane naa ko dëgg-dëgg. Xanaa ma
Te man li ma jaaxal mooy Adamo, yow li ngay woo nit ñi amul lenn lu ci baax, mooy yégal ma saaga la ndey, après nga wàccaat ma wax la nangam taanal sa ndey loolu.
Waaw, mais nit ñi loolu lañ bëgg. Moom Mouhamed, ma répété ko, baax na wala baaxul, ñoom loolu la ñuy wër, maanaam ñoom noonu
Te yow kiy yéeg xam na ne da nga koy saaga.
Xam na ne damay téegal ndey, mais day yéeg.
Astay waaye Adamo, déet waay.
Waaw, maa ngi jéggalu. Loolu lañ bëgg, amul problème. Ñoom amuñu problème, man ak ñoom xamante nan, loolu du problème. Maanaam yow yi ngay def nii ak yi ngay conseil nii, mënoon ñoom duñ ko dégg. Ñoom lu dul Adamo rek ñoru leen. Seen yoon new.
Kaay ma wax la ñaari mbir. Adamo, man conseil wu ma kenn ci wàllu man, xam la laay conseil, la may xalaat rek laay wax. Mais nit lu muy def ci live am, kenn du ma mës a dégg may tudd nit doomu jàmbur, jamais de la vie. Man du ma ko def. Man du ma tudd nii ma Samba nii ma Demba, kenn ku nekk, parce que man li may def nii aw ma jotam. Ñaar, du ma tudd nit parce que sama yoon nekkul ci nit li muy def, parce que intéressé wu ma. Donc loolu moom bu yeboo boo tëddee nelawal, parce que man yooyu xalaatuma ko di wax ci nit wala di wax bu leen, parce que su ma ko defee dama yàq samay wax. Parce que nit ñi tey su ma tey ñi doon ñiy wax ci yow ñëpp wala ñiy wax ci ñeneen, teewul ne chaque suba gars yi gën a yokk. Kon loolu yàq sa wax la.
Waaw, ndax man maa ngi commencé ba ni wax ci man Mouhamed, maa ngi daan am Instagram 300 personnes.
Donc man léegi man am naa jotu.
Ban da lay wax Adamo kenn du ko suivre, kenn waru ko suivre, di nit ku baax, booba 300 personnes laa daan am. Ñu yokk, Yàlla dimbali may dem 500, dem ay 1000, ba tey ay 70 000 di ñëw.
Waaw, ok, Adamo du nit ku baax, waaye déglu li.
Booy dañoo réew. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sénégal, lan moo tax ñu yeb yonent bi? Lan moo tax ñu yeb yonent bi? Góor ji.
Ok, parce que fii da nga fay saaga ndey, moo tax ma arrêté ko. Mais Adamo, lu tax ñii tey, Adamo ak ñëpp noo manti mel, tey saa yu ñu tuddee yonent bi rek ma gis la nga jóg, la ma ko waral?
Waaw, lu tax? Waaw. Waaw, bu ñu tuddee yonent bi, Yàlla ak Mohamed, damay jóg, parce que ñooñu kenn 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 du ñoom. Kilifa diine yi kay kun fi saaga man maay génn. Adamo réew na, mën nga koo wax, mën na saaga, waaye dafa respecté kilifa diine yi. Doo ma dégg ma saaga kilifa diine, doo ma dégg ma saaga Yàlla, du ma wax ci yonent bi lu ñaaw. Te képp ku ko def, pare naa pour jox la sama bakkan bii. Man bëgguma lii. L'islam moom boo ko laalee rek di ma gis ak tarixa yi. Man problème boobu moom ci man la nekk. Loolu Adamo daa bon nag, leneen la, mais Yàlla, yonent bi, kilifa diine yi, koo ci laal, moo xam kër Tijaan yi la, moo xam kër murid yi la, moo xam Yàlla la, moo xam yonent bi, Adamo pare na pour dal sa kaw, kum mën a doon, képp kum mën a doon. Li yàgg naa koo def, Mouhamed.
Waaw, keroog dama koo gis, wax dëgg Yàlla, bu ñu xoolee vidéo bi aimé naa ko. Saaga yi rek laa ci xaw a kii, mais gis naa ne aimé naa ko. Mais Adamo, tey lépp loo xam ne nii xalaat nga ëllëg, par exemple nga tasanteeg sa nga am, parce que jàpp naa ne xalaat nga am doom ëllëg, sa doom ñu romb ko, ñu ne ah, Mohamed mii de, kii de kii mooy doomam, waaye Mohamed mii de doomam bii de saaga rek lay def. Loolu est-ce que yaa ngi koy xalaat?
Man sama doom bu juddoo, comme sama jabar ji ni ma ko takkee rek, balaa muy màgg wax naa ko sa baay li muy def yépp ak lim fi daan nekke, sa papa lim daan liggéey, ba xam ku mu romb ci mbedd mi boo waxee sa papa day mel ne yëgu ko, parce que xam na lépp. Sama jabar ji lépp la xam ci man, lépp li may def, lépp nit ñi may dugal photo yi may dugal, ñi may waxal, moo ma koy yónnee sax naan ma loo jotee King Saliou keroog, moo ma ko yónnee. Lan ngeen jote yéen ñaar, luy problème bi? Yónnee waat ma beneen ne ma Fatou Ndiaye daa marié, ma ne ko waaw, lépp la xam, lépp. Man damay teg sama doom axe, wax leen seen papa ni mu nekkee ak lan la daan def, mu xam ko avant. Sama jabar ba ma koy takk dama ko wax lii laay liggéey, lii laay def, lii mooy sama affaire, domaine yi naa fi dëgg ko. Sénégal yi contre nan ma, ñii bëgg nan ma. Wax ko ba mu dugg xool xoolal boppam, parce que bu ma ko waxul tamit Sénégal dafa mën a fen. Dana dem sama jabar jéem a yàq diggante bi, mais balaa caag yow nga wax ko yow yaay kan bala moo dugg ci yow. Moo tax kenn mënul ci moom dara, mu bon mu baax moom mën la bëgg, xam na lépp ci man. Sama doom tamit noonu laa koy def. Mouhamed, man sama vie dama koo préparé, maanaam ni may commencé ba may dee xam naa li may def. Moo tax man neexumaa combat wal, neexumaa xeexal.
Kon yow Adamo, tey boo amee doom, wax comme la nga wax, incha allahu rabbi, la nga wax sa jabar moom foofu nga koy jaarale wax ko la nga xam ne moom ngay def lépp.
Maa koy teg, maay teg sama jabar, maay teg sama doom bu xawee mën a wax tuuti xam-xamee, ubbi YouTube bi naan ko kii kan la, sa baay la. Saaga ndey laa fi nekke woon ak wax lu ñaaw. Ku nekkul ci lu yoon ci yonent bi ma teg ko fi nangam taan sa ndey. Boo rombee ñu ne la sa baay da daan saaga, nee leen ko moo tey. Nii laa koy waxee.
Maay sa baay, maa la jur. Deret ji ma yore na nekk ci yow. Dégg nga? Mu dégg. Ma ne ko doxal école. Man aw ma temps yow. Lu may am école sama doom la di. Damaa mën a yilif.
Xam ngeen parfois woo nit ki di ko poser question mu waxal la boppam, doo amati loo koy wax. Man moo ma dal na fi mu toll nii. Dama ko woon pour di ko poser question, mais moom daf maa mujjee waxal boppam mooy kan. Fi mu toll nii yooyu yëpp doo am loo koy waxati fi mu toll nii. Ah, Yàlla mi ma tiim xam na ko. Fi mu toll nii man li ma ko bëggoon a poser yëpp waxal na ma boppam. Fi mu toll nii lii lépp wax na ko man.
Mais loolooy dëgg. Bu fekkee da nga yor image defar ko, Sénégalais ne jàpp ne image yu bon la ba ñu yéene la lu bon. Bu gisee sa doom ëllëg dan naan ko yow yaay bàyyi diw, sa bàyyi saaga kat la. Mais bala ñu ko koo wax di ko ko wan, yow nga woo sa doom wan ko ko, wax ko sa bàyyi li mu nekkee woon, mu xam lépp. Àdduna amul solo, garaawul. Xam na bàyyi mooy kan. Sama jabar ba ma koy takk dama koo teg yaayam toog, ma ne ko man influenceur la, damay nekk ci TikTok bi, damay saaga ndey, damay wax lu ñaaw, damay afficher ay nit. Daan naa taf nag ay jigéen di leen dugal parce que da daan wane seen awra yi, mais bàyyi naa ko. Mais leneen li ci des yëpp moom maa ngi ci, te ci loolu laa nekk. Bu ma liggéeyul ci lay nekk, ci lay xëy, ci lay gont. Sama jabar xam, ay waajuram xam. Yaa ngi dégg? Waaw, sama jabar ñëw ci man léegi, sama jabar moo ma gën a xam lépp loo yaakaar ne Adamo da koy def ci internet bi rek. Nga foogoon ne boo ko ko waxee mariage bi du am rek, am na ñu ko doon bind ci ay Sénégalais naan ko kii dafa bon, yow xam nga ci ngay dugg, xam na fekk xam na lépp avant ñuy mariage.
Baal ma, kaay ma wax leen benn mbir. Wax naa ko fii, tur yi ngeen di bind du ma ko ci laaj dara, sama yoon nekku ci, du ma ko laaj benn turu nit parce que ñëwuma fii pour kaawu kenn wala turu kenn. Waaw, sama live bee laa ko defoon, pare na, du ma ci tudd turu kenn, sama yoon nekku ci turu kenn. Loolu moom na leer. Boo leen bëggee kaa moom dina dem ngeen laaj ko ko ci moom. Adamo, li ma bëgg laaj rek mooy beneen mbir. Tey gis nañ la tey ci benn mbir moo xam ne nii da nga koy waxtaanee parfois. Mooy yow da ngay wax nit ñi bi ñu defee live bi nga defee biñ koor gi commencé ba léegi, su ma juumul, parce que man gis naa sa live loolu keroog dugg naa ca. Et la ngay wax nit ñi yéegal, saaga leen ndey, wàccee leen waat. Koor gi ba tey defa ko wala danga ko wala def nga ko?
Benn yoon laa ko def. Après gars yi ñaan ma ne ma comme que koor gaa ngi jub si, nan aj loolu bàyyi ba ci kanam nga nekk ci match yi. Après su dib début koor bi ñu def ay don affaire yooyu, may ay ndogu jox gars yi tuuti kii ak yooyu. Léegi ma ne ok, amul problème, ci leen ko gën a ajee noonu parce que tamit koor gi kenn mënta nelaw ba ngoon xëdd waajo jot ngay dégg ay ñafal sa ndey ak yooyu moom.
Ba yow Adamo, yow tamit ah.
Waaw, nel seen so rafetul daal, dañ ko xaw a aj nag, dañ ko aj.
Waaye yow Adamo, sànq ba tey wax naa la nga bàyyi saaga yi ngay saaga. C'est la deuxième fois ngi nii nag, Adamo.
Maa ngi jégalu.
Adamo, li may laaj mooy beneen question. Adamo, tey yow ci nit ñi li ñuy wax ci yow lépp tey, bu fekkee ne tey xawi sutura par exemple, tey man jàpp naa ne wax nit, c'est-à-dire nit kii nii la def, nit kii nii la def, xawi sutura la ci man, ci li ma jàng. Tey loolu nga def yow, xawi sutura boobu nga ne yaa da nga koy def ci nit, mu téye ko nga xam ko. Adamo, mu leer na la yow kooku li muy dund, est-ce que xam nga ko? Ci jamono jooju doo xalaat ba nga koy wax.
Moom tamit du xalaat ba mu koy def.
Mais yow lan mooy sa yoon?
Ah.
Yow loolu.
Dew ma ci vio. Teguma ko Pistolet.
Ah, ci réseau yi.
Waaw, teguma ko pistolet, waxuma ko da ngay def lii par force. Non, non, maa ngi Europe. Moom moo war a xalaat ci loolu. Nit da ngay pare, looy def nga xam ko, am sutura ci sa bopp, xam yow yaay kan ak ñi la war a xamal. Du problème. Sutura moom nit a koy may boppam rek. Xaw yi sutura baaxul. Li may def moom lu bon la, nekk lu baax. Waaye tamit yow mi nga xam ne yow la ne xaw yi sa sutura tamit, da nga war a am sutura ci sa bopp avant Adamo. Àdduna noonu lay doxee, Mouhamed.
C'est tet tet tet.
Sëy bu tas lu ci yoonu Adamo? Am ngeen problème ba nga koy takk, Adamo da ko fekk, ba ngay ñaani da nga ko fekk. Soo leen tasee kay na yem seen diggante. Lu génnee tas bi seen famille, si seen yéen, si seen biir. Kon da ngeen a ñàkk fayda moo tax ngeen bëgg mu dem ci Adamo moom nit ñi yëg ko. Pourtant man mii xuloo naa fekk sama jabar ji xuloo bu metti, am fi lu garaaw lu fi xew a xew. Bu ma la ko waxul mënoo koo xam parce que man du ma indi sama vie ci internet bi, du ma def loolu. Ñàkk fayda rek mënu ko weesu. Adamo daal lu ko waay nit xooñ Gars yi dañuy sukkandiku ci Adamo parce que danoo bañ Adamo wala Adamo neexu leen. Mais ku xam Adamo dëgg-dëgg xam na ne lu waay nit wax Adamo da nga koy tooñ ndax deful dara. Dew ma kër kenn, dugguma kër kenn. Waaw, sama yoon.
Kon yow Adamo, kon Adamo, yow loo wax rek.
Man damay toog rek muy ñëw. Damay toog rek Sénégal yi di ma woo. Sénégal lay jóge, salaamaaleykum, sama jëkkër damaa fase nangam nangam, dimbali ma. Sama jëkkër nangam nii la may def, guddi gi du ma nelaw. Man tamit ma defal leen liñ bëgg. Ñoom ñoo moom kaa bi, ñoo ko moom. Borom kaa boo xam ne dafa bëgg nga yóbbu ko ci réseau yi, yow loo ci man? Loo ci
Mais loolu da nga koy def gratuitement wala da nga koy dañ la ko ci fay?
Gratuit laa la koy defal parce que man tamit dama ciy gagné visibilité, nit ñëpp dañu ñëw déglu ma.
Illa c'est-à-dire yow kon nit mën naa ñëw ci yow tey Adamo mu dara daal ma mën a Adamo demal sama jabar lii la ma def ab yow pour nga wax ci.
Def naa ko ba tey, def naa ko ba tey. Am na ku fi ñëwoon bee passé, am na ku ma dugaloon audio benn vidéo mu ne sama jëkkër daf maa def la même chose li mu def ndaw si. Waaw, parce que daf ma trahir, daf ma nangam. Bëri na, bëri na de. Dama ne la am na ñu bëri ñuy liggéey ci télé Sénégal yi nekk TFM, ñi nekk 2S, ñi nekk feneen ak feneen. Bu ma leen suturaalu woon ba tey jii may wax ak yow, àdduna tukki. Loolu ko dafa leer, barke Serigne Babacar Sy.
Te yow Adamo dafa am benn baat boo wax. Man duma indi sama vie ci TikTok bi.
Mukk.
Nga xamal nit kon yow da ngay xamal nit ñi ba pare jàpp man jàpp nañ ne mën ngaa xamal nit ki ba pare woo ko ne ko ah man de diw di woo na ma ci dara ci yow waaye duma ko wax.
Am na ñu ma koy def waaye ñooñu ñi ma jege lay doon. Mais bu fekkee xaw ma la, defuma la dara, damay ñëw rek ne salaamaaleykum. Tey jii boo ma waxee dara ci Waly, maa ngi numéro Waly, dama koy woo wala ma message ko. Te Waly ku ma wax dara ci moom sax yow moom laay ci yow laay wëlbati ko. Ñooñu samay nit yu baax lan bokkul. Waaw, xoola ba gars yi di wax problème mu soxna rek ñu naan waa Adama du ci wax soxna nangam xam na nangam li tax du wax ci kii. Sa nit ku baax mu bëgg la nga bëgg ko, ngeen jaar fu ne mu nekk sa nit nga koy sagoo di ko tuutaroo. Bu amee problème da ngaa war a taxaw sax ne problème amul. Man looloo ma war, rôle bi ma waroon ci yooyu yëpp joué naa ko man.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.